أسير مع الأبرار حين أسير.
أسير
مع الأبرار حين أسير.
Tubaarkàlla Rési, ci macha Allah, ci liggéey bu am solo bi. Ba tey ñu dellusiwaat ci seen jotaay bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def ci Maam Seynabou Ndiaye, lépp rek ngir wàccaayu bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne moom la ko Serigne Modou Ablaye Fall Ndar di defal ca Touba Jannatul Mawa, muy le 18 di samedi bii di ñëw, incha Allah. Yàlla nañ ko fekkee jàmm tatal ko. Waaye lépp rek ngir wone wala boog jàngale kan mooy Maam Seynabou Ndiaye ak digganteem ak mboolem ñu baax ñi, niñ ko waxee léegi rek, nga xam ne ñëpp la bokkal, waaye lan moo doonoon taarixam ak dundam, rawatina jikko yu tedd yi nga xam ni jàngale nañ ko fi. Lépp rek muy jikko yi nga xamante ne bii, comme ni ko sëñ Modou Ablaye waxee saa su ne, moom dafa wax ne bis bii muy def di ko defal Maam Seynabou Ndiaye, Maam Seynabou Ndiaye amul bis, waaye nee na soxna Maam Seynabou Ndiaye moom mooy sant soxna Jaara. Kon mooy li ko sëñ Baye Mbaye Ngiraan wax léegi ne moom la sëriñ Moussa Ka wax. Te itam wax nañ ne ci taarix ne ku daan fóotal ku tedd ki ay yére la. Am na bis sax Baye Malick Sarr toog fii nañu, way juróom Baye Modou Sarr Matt moo ko ne, soxna Astou Diop moo ko nettali na ko fóot mi ñu ko mujjee fóotal day, bañ ko yóbboo keroog ku tedd ki dañ ko fekk fi mu toog muy ne ci tombam yooyu. Waaye keroog bi mu ne ko sunu ndey, nee na soxna si daa sëgg moom Maam Seynabou Ndiaye, ne ko ñun kay duñu say ndey, say jaam rek lan. Mu ne ko yomal xiyaam ñaar képp nga fay gis te kenn ki yaay ndeyam. Te loolu it bokk na ci la ko sëñ Tuubaa mas a wax ne ko su ëllëgee boo déggee ñu ne ana ndey kii xeetali jaam ñu jógel wuy ji, xam ne yow la ñuy woo. Kon loolu xam naa mooy baat kon saw ŋàññu rot na yaa texe jooju sëñ Moussa Ka wax. Waaye Baye Mbaye am na foo tolloon ba tey da nga fay dellu si.
Ma tollu woonati ci jikko ju rafet.
Jikko ju rafet.
Waaw, sëñ Tuubaa moo wax ne jikko ju rafet mooy may ngërëmal Yàlla.
Tubarakalla.
Ma ne yonant bi sallallahu alayhi wasallam juddu bi rafet na, waaye jikko ji la ko Yàlla tagg, wa innaka la'alaa xuluqin asiimin. Ak fu bari sax fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal xalbi lan faddu min hawlika. Kon fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri fa izaa azamta fatawakkal ala llaahi inna llaaha yuhibbul mutawakkiliin. Saa soo tegee nag sa tànk ci darajey wakkiirlu, dana la yóbbu ci darajey ngërëmal Yàlla.
Ndeysaan.
Saa soo tegee sa tànk ci darajey wakkiirlu, moo lay yóbbu ci darajey am ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal Yàlla mooy meññeetum wakkiirlu.
Ndeysaan.
Te itam laa imaana liman laa tawakkulu lahu. Gëm Yàlla du mën mukk te àndul ak wakkiirlu.
Ndeysaan.
Ñoom nag dañoo jëloon seen lépp wakkiil ko ci sun borom, mosuñoo def lenn ngir adduna.
Ndeysaan.
Mosuñoo def lenn ngir addina.
Ci
Lu ñu def lu ne rek jëmmi sun borom a tax ñu def ko. Moo tax sëñ Tuubaa wax ne sun boroom wax na ko ne ko ñi nga xam ne dañuy jëf ngir ragal sawara, di jëf ngir bëgg àjjana, su fekkoon àjjana daa bindoo jeex, da koy jël dencal ko ña nga xam ne yooyu taxut ñuy jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Ndigal la rek a leen ci tax, jëmmi Yàllaa tax ñu di ko def. Ndax yooyu ay mbindaafoñ leen ne nun. Sawara mbindaafoon la, ka ko bind nu bind, ki bind àjjana moo nu bind. Kon buñ dee jaamu ngir ñoom, dañuy jaamu sa moroomu mbindaafoon. Waaw. Te téere yi dañ ne alxilmu kulluhu baabun li taabudi.
Ndeysaan.
Xam-xam li muy bari lépp buntab jaamu Yàlla rek la.
Ci
Wa taabudu kulluhu baabun lil warahi.
Ndeysaan.
Jaamu Yàlla lépp buntu sàmm la. Wal warahi kulluhu baabun li suhdi. Sàmm lépp buntab dëddu adduna la. Wa suhdu kulluhu baabun li tawakkuli. Dëddu adduna lépp buntab wakiir la.
Ndeysaan.
Aflalu tawakkuli na tawakkuli fi waajibil aq wa waajibul xalq wa waajibu nafsi. Ñoom ci loolu lañ nekkoon.
Ndeysaan.
Wakiirlu li war seen digganteeg Yàlla seen borom, wakiirlu li war seen digganteeg doomu aadama yi, waaye wakiirlu li war seen digganteeg seen jëmmi bopp. Danaa faral di wax nag naan ñaar yee jafe nañ. Li war sa digg ak Yàlla jafe na lool.
Waaw.
Li war sa digg ak sa moroomi jaam ñi, doomu aadama yi, jafe na. Waaye daa mel ne li war sa diggante ak sa jëmmi bopp ku gën a jafe.
Ndeysaan.
Ndax bari aana koo xam ne su ëllëgee dana layoog boppam, boppam yey ko. Ñu bari defe nañ ne duñ layoog seen bopp. Ah kay.
Ndeysaan.
Ndax nit day tooñ boppam.
Ci
Kon nit day sëŋi boppam. Ñoom dañoo xamoon li ñu doon. Kuy sëŋi sa bopp da ngay xam li nga doon. Ndax bari xaana koo xam ne man Mbaye Ngiraan mii sama bopp laa koy misaal. Koo xëyee neexuma la, bëgg maa jam, teg ma baat bu dul noona, buntu ba nga war a mën a jaar ba teg ma ko, may ubbi buntu ba.
Ndeysaan.
Dégg nga wax ja?
Dégg naa bu wér.
Nan laa koy ubbee?
Daay dem fu ma wërta dem, mbaa ma wax lu ma wërta wax, mbaa ma jëf lu ma wërta jëf. Saa yoo demee foo wërta dem, mbaa nga wax loo wërta wax, mbaa nga jëf loo wërta jëf, ubbi nga bunt boo xam ne ñu jam la sab der. Bis piñ ci yaa tooñ sa bopp.
Ndeysaan.
Kon nit day segi boppam. Ñoom nag dañoo xamoon seen bopp, xam li ñu war a doon, moo taxoon ñu segi seen bopp.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Mbaye, macha Allah, ci kàddu yi am na solo trop. Ñun ñu del Serigne Saliou, ñàkkut loo bëggoon a sof, ñu door a nag tàbbi nag ci naka la ñuy taxawoo waajale bis boobu nga xam ne moom la ñuy dégmal.
Waaw, li ma ci sof du ba dana bare du bare, waaye li ci am solo rek mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana la Alxuraan waxoon. Defal naa leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy seen référence. Ma bis yu mel nii nag, li ci nit ñi war a jàngate mooy ki ñuy fàttaliku ku mu doon ak nan la dunde ak ci lan la jeexal ak dundam. Lu am solo la, ndax waxtaan ci juddoom baax na lool, waxtaan ci càllalaamit baax na lool. Loolu lépp liñ ci doon jublu rek mooy leeral moom fan la bokk. Waaye dëgg-dëggi solos maam Seynabou Ndiaye mooy moom ni ko sunu borom defoon ak ni mu defoon sunu borom. Itteem moo doon Yàlla, itteem moo doon Yàlla. Himma ji Seex Ibra Faal indi biir kër Sëñ Tuubaa, moom itteem lépp moo doon jaamu Yàlla sunu borom, xam Yàlla sunu borom, wéetal Yàlla sunu borom. Ci loolu lañu ko xam, mu dund ci, yaru ci, yar ci ak njabootam. Ñu yar ko ci, mu judd ci, yaru ci, yar ci ak njabootam. Di saalixa nag, defar diggante yu bari, maye ñu bari, ngir bindee fi daanañ ko ñee ci melokaan wi ko sunu borom melaloon ci baax. Wax nañ ne njare taamu woon nan jigéen bu daa dem kër booba moom demagut, maam Seynabou Ndiaye ñaanal ko ngir baax, ngir alxuraan ji nekk ci moom, ndax sell gi nekk ci moom, ndax jaamu Yàlla gi nekk ci moom, muy ku mat sëkk, manqué wu dara. Àdduna séppit xamoon ko, jox ko cër, ñépp daan fekki baayam ni njare doone woon ëttu xam-xam. Nga xam ne moom donn ji mu donn wilaayatu, su ko jànguloon sax ay barke maamam topp, su jàngul alxuraan sax ay barke maamam topp. Waaye nag juhdu moo am solo, effort moo am solo. Moo tax itteem lépp doon jàng. Wax naa la ci sama émission yële jàll ne baayam daana ko waccee daara ji, gone yi jàng mu leen di téyel.
Waaw.
Baayam daana ko waccee daara ji, gone yi tare bu noppi mu bindal leen. Gone baayam daana ko waccee daara ji, ñi tari mokkaluñu mu ne fa ak ñoom. Da koy àpp sax ba bu ñu gontuwaate see fekk ko ci daara ji, ngir bëggum bëgg jàngale. Xam nga jooju jigéen yombut.
Yombul moom.
Xam nga mën na nax ne ñii mokkaluñu rek, comme ni nga ko xamee ci daara.
Comme li xew
Mbay mbay mi di nitu daara, ku mokkalu moom na la fay baa nga wéy di jàng, ña war a añi añi.
Waaw.
Waaye xoolal pas-pasu toog di leen wétt bi.
Ndeysaan.
Ban wattu seen bind, mu ànd ak ñoom ñibbi. Loolu baax la, loolu ak bëgg la. Moom cofeelam moo doon alxuraan.
Ndeysaan.
Bëgg-bëggam moo doon jàng, moo doon jàngale.
Ci
Dundam gépp ci jaamu ak sellal la ko jeexal. Dundam gépp ci def lu baax la ko def.
Ndeysaan.
Mooy maye, sàkk jox nit ñi li wa ci léegi. Daanañ wax ne daana defari gaalam guddi, jël yére yi mu gën a fonk, seet mag magum njariñ mi gën a wattu alxuraan ci dëkk bi tey jigéen ni moom, mu jox ko ko àddiya, ne ko ñaanal ma mel ni yow.
Ndeysaan.
Te dañuy bokk mel maam kat. Waaye kooku fonk gi mu koy fonk ngir moom day jàpp ne maanaam moom doxagul benn mètre bu toll ni jëmm ji mu siyaare def na lu maanaam toll na foofu mu toll.
Ndeysaan.
Jël say yére dajale ko ëmb, fekki sa moromum jaam ne ko ñaanal ma man li nga man.
Te nga dim kaan ni moom.
Loolu ñëpp war nañ koo royee ci moom.
Loolu nag sëñ Maamun moom mooy bëgg lu baax nag.
Beneen mbir la, sëñ Saliou, xam naa dañuy dellusi rek tuuti ci naka nag la ñuy taxawoo bis bi foofu ak tamit nan lañ koy dundale daal su waxtu wi jotee, ndax mel na ne samedi bii di ñëw incha Allah, buñ ko fekkee jàmm tal ko ci lay doon foofu ci Touba ci Janatu Mawa, kër sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar. Ñaata at boobaak léegi buñ ko daree def? Du ñàkk xëy na sëñ Saliou mën ñu cee leeral dara.
Waaw, ren de mooy 21e édition. Mooy 20eelu yoon bi ak benn.
21 at daal kon.
Koy màggal. Maam Seynabou Ndiaye, yaakaar naa 97 lañ ko tàmbali wala 96. Waaye lu ci mën a xam 96 daal moo gën a wér, 96, ndax dañ ko màggal ñaari, am na at boo xam ne dañ koo màggal ñaari yoon.
Ñaari yoon ci at bi.
Waaw, moo waral lool, waaye 96 moom mooy at bi sëñ bi njëkkee màggal maam Seynabou Ndiaye. Dañuy wax ne nag am na ci lool des na ko wax, waaye am na ci lool deesu ko wax.
Waaw.
Waaw, waaye màggalu maam Seynabou Ndiaye daal ci moom dafa ne màggalul maam Seynabou Ndiaye, màggalalul maam Seynabou Ndiaye. Soxna maam Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaar.
Loolu mooy bis bi.
Moom mooy bis bi. Cant gi mu koy cant it, bi ko sunu borom tegee ci loxoom it ba tey, daayira ba koy saytu mooy bi xidmati Lamp Fall ca Touba, ci njiital ñoom sëñ Ibrahima Cameroun ak sëñ Taalaloo ñoom ak sëñ Jili Sàmb ñoom ak mboolem njabootu sëriñ bi. Wax nañ ne bu nu xëyee, li doon bëggu sëriñ soxna si mooy alxuraan.
Ndeysaan.
Kon bu nu xëyee danañu ko jàngal.
Mel na ne sax tàmbali nañ njàngum alxuraan ci daara yi.
Waaw, Sëñ Moudou Mamoun di doomi sëriñ bi nekk ca Baye Fall ga.
Baye Fall ga, waaw.
Sëñ Moudou Mamoun Fall am ci moom itamit taxawaay bu rafet, ak sëñ Jiile Ami Kolle ñoom ak mboolem njabootu sëriñ bi rek. Tàmbali ci sëñ Cheikh Bintu, ci Cheikh Abdou Lahad, ci sëñ Jiili ki ne Cheikh Abdou Soxna Mbàkke ak sëñ Cheikh Modou Mbenda, njabootu sëriñ bépp gu góor gi ak gu jigéen gi.
Cheikh Abdou ñëpp
Danañu xëy ci njàngum alxuraan mi. Sëriñ Souhaïbou Fall it mi sëriñ bi dippee sëriñ Souhaïbou Mbàkke.
Moom Cheikhul Khadim.
Waaw, moom am na fa bis boo barab boo xam ne dañ fay durus.
Mooy bisu xasida bi.
Waaw, bisu xasida yi.
Da koy def ci bis bi.
Da koy def ci kër gi moom. Moom sëriñ Souhaïbou Fall.
Ndeysaan.
La ca tege it wàllu organisation ba mu ngi tamit ci loxol sëñ Jiili Sàmb. Xam naa moom waroon naa ñëw, ndax moom xëy na moom mooy gën a kii wet googu.
Dafa am ngànt, waaw.
Waaye dafa am ngànt, loolu moo ko moo ko tee ñëw.
ak mboolem daayira maam Seynabou Ndiaye
Waaye section yi ci réew mi daal, tàmbalee ci Touba ak ci Sénégal ak ci bitim réew, dañ koy màggal.
Tubaarkàlla.
Ci jàng alxuraan.
Sëñ Cheikh Fall dooguma la, waaye sëñ Cheikh Fall Khady Gueye sax moom sëñ Moudou Ablaye ma ngi koy taxaw moom tam ca France.
Waaw.
Mi ngi ci wàccaay, waaw.
Waaw, moom itamit da ko fay def. Ci France, waaw. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moo ko sëñ Cheikh Bintu ñoo bokk wenn wayjur wu góor ak wu jigéen. Soxna Ndey Fall Bambey mooy seen wayjur. Noo ngi siyaare bu baax itamit soxna Njaxat ak waa kër gi.
Tubaarkàlla.
Di siyaare tamit soxna Dieng Ndiaye.
Fàtte wuñ tam soxna Rama Fall moom sëñ Moudou Ablaye, Baye Fall moom sëñ bu Ndiaye, moom itamit daanaka boobaak léegi toogatut benn yoon, mi ngi ci rek di dox ay yëngu ngir rek wàccaayu bis bi. Waaye du mel ne daayira maam Seynabou Ndiaye bi nekk fii itam ci Ndakaaru te soxna Fat Ja ñoom jiite leen. Ñoom itam waa kër Sëñ Abdou Lahad Fall, ñoom it ñu ngi koy waajal bu baax a baax itam.
Waaw.
Mboolem daayira maam Seynabou Ndiaye yi ci biir réew mi comme ni nga ko waxee ak ci bitim réew yëpp, ñi ngi waajal bis bi nga xamante ne bii mooy bisub maam Seynabou Ndiaye bii nga xam ne moom moo ci sant soxna Jaariyatullaahi.
Xam nga sëñ Mamour, ku lim doo juum. Da ngay fàtte. Doo juum de. Da ngay am ñoo fàtte.
Da ngay fàtte, waaw.
Moo tax léeg-léeg wolof nag ku lim juum, ma ne déedéet. Ku lim doo juum, da ngay fàtte.
Da ngay Fàtte.
Waaye mboolem fu taalibe ne, sëriñ bi joxe na ci ndigal. Ci biir réew mi ak ci bitim réew ak fu murit ne te yaakaar sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Rawatina nga aju nag ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëriñ bi mu ngi lay woo ci bis boobu. Di 18 fan nag di gaaw bii di ñëw nag. Sëriñ bi nag di ci woo la tàmbalee ca kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci kër sëñ Maam Ngunda. Su ma nee kër sëñ Cheikh Modou Moustapha Fall, tudd naa sëriñ Cheikh Djeumb Fall.
Mi fi maam Cheikh Ibrahima.
Mi maam Cheikh Ibrahima Fall. Tudd naa sëñ Modou Fallou Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ak njaboot gépp. Su ma waxee tamit sëriñ Mor Talla Fall, tudd naa itamit li xalifa bi di Roqaya.
Sëñ Abdou Fall
Wax naa sëñ Abdou Aziz Fall. Tudd naa sëñ Cheikh Mor ak njaboot Cheikh Mor Talla gépp, tuddaale naa tamit Fall sëñ Cheikh Fall Mbawor ak njabootu sëriñ Assane Fall gi tamit Muy sëñ Amdi Khady Fall ak njabootu sëñ Assane Fall gépp.
Sëñ Amdi Khady Fall. Sëñ Fall Abdou, sëñ Abdou Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda.
Sëñ Fall Abdou Sakkour. Sëñ Abdou Modou Mbenda ak sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Ñoom ñëpp rek. Waaw.
Tubaarkàlla, moom sëñ Mbàkke Fall.
Moom sëñ Mbàkke Fall.
Ndeysaan.
Ak i tamit sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, muy sëñ Ndaam Fall Saliou.
Waaw.
Di xalifatu maam Saliou Fall Daaru Xafoor. Di woowe tamit
sëñ Bada Fall moom sëñ Talla Yaasin moom sëñ Basiru Fall moom Cheikh Ibra.
Waaw, ba tey waaw.
Njaboot gi yëpp.
Waaw, ak sëñ Ibra Yaasin Fall.
Bu guy ngeen
sëñ Ngañ Fall moom sëñ Ibra Yaasin Fàttewuñu sëñ bi nee na.
moom guy ngeen. Ndeysaan.
Nanu woo mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Ak mboolem seexi maam Cheikh Ibrahima Fall yi yëpp. Ak mboolem tamit ku sëtu ci maam Seynabou Ndiaye. Bu ñu waxee ku sëtu ci maam Seynabou Ndiaye nag, fàttewuñu waa Njenne. Sëriñ baa ngi leen ci woo. Fàttewuñu tamit waa Njare ndax ñooy bokki soxna si ci
mboolem seex yi sëñ Tuubaa yëpp.
ak Mboolem seexi sëñ Tuubaa yi ak mboolem seex yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi yëpp.
Mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gu jigéen gi it, la ko tàmbalee ci Badiane Awa Gaye ak moom soxna Asu Fall, Badiane Rama Mbay moom soxna maam Oumy Fall, soxna Soda Jaxate moom soxna maam Aminta Fall. Ñoom ñëpp fàtte sëriñ bi fàttewut kenn, mi ngi ciy woo mboolem koo xam ne rek Cheikh Ibrahima jur sa way jur, moo xam muy góor wala muy jigéen, mi ngi lay woo ci bis bi nga xam ne mooy bisu maam Seynabou Ndiaye, ndax bis bi moo ko bokk ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp itam. Waaye tamit lu mel sëñ bi mel na ne wax nga fonk gi mu fonk bis bi tax na sax ba waajaloon na mel na ni ay carte barkeelu yoo xam ni jox tegoon na ko ci loxo ay jëwrin ñu wër réew mi yëpp ngir am kenn ku ci nekk am yéene tàbbi ci bisu maam Seynabou Ndiaye bi. Loolu sëñ Abdou Lahad Fall la ko tegoon ci loxoom ak mboolem waa daayira bi. Loolu itam sëñ baa ngi ci soññee bu baax a baax képp koo xam ne am nga yéene yi feeñ ci bisub maam Seynabou Ndiaye bi. Defe naa jëwriñ yaa ngi ko ci mel ne sëñ Abdou Lahad Fall ngi fi, sëñ Cheikh Bintu, ba ci sëñ Talla Ñang moom sëñ Moussa Ñang nga xam ne moom jëwriñ la ci biir kër gi, ak waa kër sëñ waa Colobane, waa Colobane bandi yi ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Nga xamante ne bi waa kër sëñ Mbaye Diouf ñoom ñëpp di wax na rek njabootuk sëñ Ablaye Fall Ndar lañ, njabootuk sëñ Modou Ablaye Fall. Sëñ Modou Ablaye mi ngi soññ mboolem ku bokk ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar, mi ngi lay soññ ci bis bi. Waaye tamit jiital ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Waaye maanaam bu ne buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbalee ko sëñ Cheikh jëm ni nga ko waxee, mooy Cheikh Ibra, te sëñ Moussa Fall moo fi njëkk a wutu Cheikh Ibra, donte ne sëñ Fallou Fall nag mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Fallou Fall moom boo koy wooteel ci sëñ Mour Ablaye ngay jaar.
loolu beneen waxtaan
Sëñ Fallou Fall moom boo koy wooteel da ngay ñëw jël lépp teg ci loxol sëñ Mour Ablaye rek.
Waaw, damay faral di wax ne mooy double casquette. Xam nga double casquette mooy sëñ Mour Ablaye. Double casquette ci tubaab mooy ku toog ñaar, kenn ku toog ñaari toogin. Ku sëñ Fallou Fall amee loon bor tey ci kaw suuf, sëñ Modou Ablaye moo la koy fay.
Ah, tubarkalla.
Waaw, ndax mook sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo bokk ndey ak baay.
Tubarkalla.
La ca topp mooy tamit sëñ Mor, sëñ Maam Mor, la ca topp mooy sànq bu ma nee Njenne, soxna Sooda Fall a tax.
Ah, waaw waaw.
Moo taxoon ma ne sëñ baa ngi woo waa Njenne.
Moom sëñ wajuru sëñ Naat Jenn.
Waaw kay. Moo tax ma ne maa ngi woo waa, sëñ baa ngi woo waa Njenne.
Waa Njenne.
Waaw. Ak njaboot sëriñ Fallou gii fi nekkit.
Ndeysaan.
Ak njaboot sëriñ Souhaïbou gii fi nekkit. Sëñ baa ngi woo mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkalla, mu koy boo limee rek da ngay fàtte, doo jum, da ngay fàtte. Baye Mbaye, xam naa ñu ngi yegsi ci catul jotaay li sax. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy pour maanaam naan jigéen ñi kon naka la ñu war a mën a royee maam Seynabou Ndiaye.
Waaw, loolu de li ma ciy wax mooy ñun ñëpp na ñëpp maase ñaanal sëñ Modou Ablaye Fall, suñu borom bàyyil nu ko fi.
Tubarkalla, amiin.
Fan bi gudd lool Fall, te mu ànd ko wér. Ak ku ko yéene ak ku mu ko yéene, moom nag yéene na ko ñëpp. Ngir yéene ji mu am ci doom aadama yi ba tax mu taxawal bis bii ngir bëgg ñëpp jariñu. Loolu war naa tax ñëpp sant ko ci. Ndax fàttaliku maam Seynabou Ndiaye kuñ dul fàtte la. Waaye alquran moo ne fa sakkir fay ne secret tan fa ul muminin. Kon njariñ loolu nga xam ne da ciy nekk ci biir moom la yéene ñëpp. Ba tax muy santal maam Seynabou Ndiaye soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso. Kon loolu su ko defee boole ci ñëpp, fàttaliwaat ko ñëpp, soññaat ci ñëpp, kon ñëpp maase war nañoo maase sant ko. Te ñaan suñu borom bàyyil nu ko fi. Ndax fàttaliku mooy li ñuy fàttaliku ay jikko rek la ñuy fàttaliku. Kon nañ roy jikko yi. Maam Seynabou Ndiaye, sëñ Modou Ablaye daa bëgg ñu roy jikkoom ya ba mën a am kenn mënta àgg ci moom. Waaye nag alxuraan dafa wax ne wa saabixoona lawaloona minal muhaajiriin wal ansaar. Waaye lu ca tege wala sina tabahum bi ihsaanin, ñoom ñëpp ñoo bokk radiyallaahu anhum wa radu anhu. Ku baax mënuma koo roy, déedéet, royal rek. Wax nga fii sànq sëñ Saliou, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sëñ Tuubaa ba mu ko waxee ci jamono yu metti ya yoon wi door a juddu, daa wax ne man sama tànk yi dama koy yëkkati teg ko ci ndëgul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yéen ñi ma yaakaar Dama bëgg yéen it seeni jéego ngeen di ko yëkkati di ko teg ci jéego yi sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee su ëllëgee su yonante bi àggee ak ñooñam su geesoo rek gisuma ak sama ñooñ ñu agsi. Kon nañ leen roy, loolu la sëñ Modou Ablaye bëgg. Waaw. Sëñ Moussa Ka daa wax ca xasidaam nga ne jigéen ju fonkab juddu fonkab taaram du am ngërëm, du am ko doon baayam. Jigéen ju fonkab juddu fonkab taaram du am ngërëm, du am ko doon baayam. Jigéen ju baax jikko woyof di yaaram ne soxna may mooy am ko doon baayam. Gis bëgg miin bañ, jikko jaa suul taar ba. Miin bañ gis bëgg miin bañ jikko jaa suul ñaawaay ba. Waaw. Kon gannaaw juddoog taar yépp duñ Yàlla yem. Te addina moom si ñun moominu rek mu jannatul kaafir. Kaso dong la ci nun ku dib jullit. Kon jërta def kër. Nañ liggéeyal kër yi ëllëg ya. La Seex Ibra ne woon defar sa kër addina fii suufas kese la Seex Ibra ne moom lañ fi fekk. Ku fi amul néeg yaa ko wutal sa bopp. Ku tabax yaa ko wutal sa bopp, yaa ca def ay lal, def fay toogu lu ne nga def ko fa. Fàtte nag sa kër ak àllaaxira moom wutoo fa kër, wutoo fa néeg, wutoo fa dara. Kon su ëllëgee beeñ nga fay fekk. Sëñ Modou Ablaye daa bëgg soxna yi ak nun góor ñi sax nu roy ci ay jikko, ndax jikko ju baax moom ñëpp ko war a roy. Nañu roy maam Seynabou Ndiaye, roy soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso. Loolu moo waral muy santal maam Seynabou Ndiaye soxna Jaara. Seen jikko ya daa ànd ba seen mbër yi ànd ba defar jamono. Yal nañu ci suñu borom defaraale. Noo ngi sant ñëpp di balu àq ñëpp.
Tubarkalla.
Di ñaan suñu borom wéral la bu baax. Suñu Ñu ngi lay sant ndax doom ju yaru nga, ju ami teggin nga.
Tubarkalla, jërëjëf. Alhamdulilah.
Ñu ngi lay sant di la ñaanal suñu borom bàyyi la fi, fàttewoo sa bopp, xam nga li nga war a doon.
Alhamdulilah.
Ba tax taalibe gi mat na sëkk.
ñaanal Barke kilifa gu baax ga sëñ Mbaye Cissé.
Waaw, Yàgg rek.
Daa gëmoon Cheikh Ibra lool.
Lool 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 lool.
Wax nga ma léegi na ma bopp bi bët yuy metti.
Bët yuy metti. Sëñ Mor juróom-ñaari Cheikh Ibra Fall lay wax tafli ci say bët mu wér.
Ndax
mu ne bëtëb Cheikh Ibra rek moo gis sëñ Bamba. Moo tax turam yi moo mën a faj bët yuy metti.
Tubarkalla, loolu da kon addiye la ci mboolem ñu ñuy topp.
Waaw.
Waaw, juróom-ñaari Cheikh Ibra.
Nañuy wax juróom-ñaari Cheikh Ibra, ku ci am bët yuy metti rek na koy wax juróom-ñaari yoon, raay ci tafli ci loxoom, raay ci bëtam. Su ko defee waxuma la bët yu metti waaye du silmaxa. Ay ab gis lay faatuwaale.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Noo ngi siyaar yi ñëpp di balu àq.
Tubarkalla, kon juróom-ñaari Cheikh Ibra yéen ñi ñuy topp na ngeen ko bàyyi xel baax a baax, mooy faj bët yuy metti incha allah bu ci Yàlla andee. Kon lu ñuy tàggatoo ak sëñ bi.
Waaw, xanaa sant rek.
Ndeysaan.
Waaw, sant rek. Gannaaw ak cant nu fi dajale. Mooy ndigal li nu wax. Sëñ Modou Ablaye day santal maamam maamam. Kon sant rek. Sant nag moo ëpp doole ñaan.
Tubarkalla.
Waaw. Sëñ Tuubaa moo ne woon na saxtu bi sukri sikaayata fala asko loxo duran fa dori afala. Follee naa njàmbat dara Yàlla di ko ko ñaan, follee naa ko sant ko. Ndax cant ëpp doole ñaan. Waaw.
Tubarkalla.
Kon sant rek la ñuy def.
Ndeysaan. Tubarkalla, Jërëjëf.
sant rek. Tey ñaan mu yàgg lool.
Tubarkalla.
Ci saay rek ci baat.
Jërëjëf Baye Mbaye, tey jël ziar mboolem nag ku nekk njaarim, kër gu mag, kër Cheikh, kër sëñ Mbaye Sarr ak mboolem fépp rek, mbiri nag fépp rek. Jël ziar yi teg ko ci sa loxo. Nga tegal ñu ko ci loxol mboolem ku yeewoo njaarim.
Soo tuddee mbiri nag faaw ma ne professeur Issa Niang nag ca kër Soxna Oumy Fall ca njaarim.
Ah, est-ce que est-ce que Tubaarkalla, tubaarkalla.
Maa ngi koy ziar.
Sëñ Saliou, looy tàggatoo ko?
Waaw, Jërëjëf sëñ Mamour, xanaa li may tàggoo rek mooy la sëñ Modou Ablaye Fall waxoon ca xasidaam nga te moo ko woyoon sëñ Ablaye Fall ndax dafa ne woon buurati naa sans xol bi fees ma wax ko, ku jëf lu baax foo mën a dem nu wax ko.
waxtu wi jot.
Kon maam Seydou Ndiaye li ñuy fàttali ko ci moom mooy jëfam ju baax ji.
Ndeysaan.
Waaw, bopp waaw, loolu la ko woyoon, dafa ne woon buurati naa sans xol bi fees ma wax ko, ku jëf lu baax foo mën a dem nu wax ko. Kon li muy yàgg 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 du tee ñu di ko fàttaliku mukk, ñu di ko fàttaliku ba saa taxaw. Kon sëriñ baa ngi soññ nag mboolem taalibe yi, di soññ tamit mboolem daayira yi. Waaye sëriñ Maam Mor ñu ngi ñaanal bu baax sëriñ Modou Ablaye Fall ak njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sunu borom yàggal leen ci kaw suuf.
Amiin barke Cheikh.
Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndax su ma waxee loolu rek ñeent a fi nekk, mooy góor ak jigéen ak mag ak ndaw. Te ñeent ñooñu rek ñoo fa nekk. Tàmbalee nag moom ci ki waral woy wi muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, ñaan sa borom yàggal ko fi ak Cheikh Moo Taala rakkam ak sëriñ Fallou ak sëriñ Moudou Anta ak sëriñ Moudou Mamoun ak njaboot gi yëpp. Tàmbalee tamit ci njabootu boppam gi di sëriñ Cheikh Bintu ak Cheikh Abdoulaye Lahat Fall, sëriñ Jili Kine, Cheikh Modou Mbenda, Cheikh Khady Gueye ca bitim réew ak njaboot sëñ Modou sëñ Maam Cheikh Fall Thiès, sëñ Maam Cheikh Fall caatum sëñ Abdoulaye Fall Ndar fii ci Thierno Ndiaye.
Sëñ Maam Cheikh Fall bu
Ku lim daal da ngay Doo matal.
Doo matal.
Waaye ñoo ngi koy ñaan sunu borom yàggal ko fi. Ak kum bokk sëñ Ablaye Fall Ndar.
Tubarkalla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Saliou Ndiaye, jërëjëf itam sunu baay Serigne Mbaye Ngiraan moom Serigne Mor Mbaye Cissé. Jërëjëf mbokk yi ñu doon topp tey ci seen jotaay bii nga xam ne dañ ko jagleeloon maam Seynabou Ndiaye ngir wàccaayu bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne ñu ngi koy dégmal ci sa Touba Janatul Maxwa, foofu ci kër sëñ Modou Ablaye, ci penc mi nga xamante ne bii foofu la dëkke ci Touba. Te bis bi di samedi bii di ñëw incha allahu le 18, ñu ñaan fekke ko jàmm ak salaam te tal ko. Tey ñaan lépp luñ ca jëf rek sama borom nangul ñu ko ci barkeb sang bu tedd boobu di soxna maam Seynabou Ndiaye. Di ziar baax ak a jaajëfal mboolem njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi yépp nag, tàmbalee ko ci Serigne Modou Ablaye, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Waaye fàttewuñ Serigne Talla Fall ak sëñ Fallou Baye ak sëñ Maam Cheikh ak mboolem njabootu sëñ Modou Ablaye. Waaye di ziar bu baax mboolem seex yi nga xam ne dañoo ne ci biir kër gi te seen wayjur toppoon sëñ Ablaye Fall Ndar. Fàttewuñ sëñ Talla Ñang di ko ci jiital, waaye Cheikh Ibra Dieng itam fàttewuñ ko, sëñ Goumba Gueye, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Itam di ziar bu baax mboolem njabootu sëñ Mbaye Diouf boo Kolobaan Band, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaye di ci beral nuyoo ak ziar sëñ Modou Ndaw sunu wayjur nga xamante ne bii foofu la bokk ci biir kër gi. Damay wax ne moom ñi kër sëñ Ablaye Fall Ndar ak kër Baye Cheikh Ndaw ñooy këram. Di ziar bu baax mboolem njaboot gi ñu doon topp yëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba yal nañ ci dajee ngërëmal maam Seynabou Ndiaye, ngërëmal maam Soxna Jaara mi nga xam ne moom la sëñ Modou Ablaye di santale soxna maam Seynabou Ndiaye. Di ñaan lépp luñ ciy def yàlla nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall sayir ak batin. Kon xam naa Baye Mbaye def ñaan, waaye di ziar baax mboolem mbokk yi àndaloon liggéey bi yëpp nag, ku ci mel ne sëñ doomi Baye Mbaye Ngiraan la moom, muy sëñ Mbacke Seck tubaarkala ak Fenda Kambay ak sëñ Assane Fall ak ku ci mel ne sëñ Lamine Ndiaye ak mboolem ñi ñu ànd liggéey bi yëpp ak Baye Serigne Ngiraan tubaarkala. Jaajëf, ndeysaan, alhamdulilah.
Sant ñëpp waaw. Bila afatin wala kalamin fiha wala bayni bayna wa jalana bi ataqala kulli ma fat fi shirri wal xalaani fi kulli ma mara min as-sinin. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika alhamdulillahi rabbil alamin. Barke Tuubaa Cheikh barke Sëñ Mor.
هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير
أسير
مع الأبرار حين أسير وزن هناك أسير.